Mbokk yi, dafa am ay kàddu yu ñaaw yu Badara Gadiaga mi yàgg a teg ci ay gor, ay gor. Badara tuddee TFM télé bu dul wax dëgg, tuddee Youssou Ndour ak Macky Sall ñuy nangam nangam. Bugguma àgg ca la mu wax, wax leen lu ñaaw ndeysaan. Ba li mu tuddee ñooñu, li mu leen tuddee, ñu dem déglu dellu si waat.
Di bind ay pétition pour TFM am, c'était pas pour mu jaay ko. C'est un traître, il a trahi la nation. Mais au prix de notre vie, nous allons défendre le Sénégal. Macky Sall, mu bëgg ko, mu bañ ko, il y aura deuxième tour dans ce pays, wala bu bëggee mu jaar suñu kaw yaram. Le président Ousmane Sonko, le président Idrissa Seck, le président Bougane Gueye Dany, le président Pape Diop, le président Hadjibou Soumaré, ñëpp a ngi ñëw pour ñu wax ak àdduna, wax ak Sénégal. Incha Allahu rabbi, Youssou Ndour ak gangam ak Macky Sall ku mu yaakaar, bu ñu bëggee jaay Sénégal, suñu bakkan la ñuy jaar. Deuxième tour, kenn mënul wax ba du am Sénégal tey. Waaw, Macky Sall, premier mandat, lii mooy askan wi vomir nañu la. Abdoulaye Wade, en ce moment, en 2007, avait 57 %, kenn werantewu ko woon. Premier mandat Macky Sall nga nekk à 40 %. Cette télévision menteur de Youssou Ndour, cette télévision de merde qui est la TFM, cette télévision bi nga xam ne ñun ñoo def pétition pour mu am. Bu leen fàtte ni Futurs Médias pour mu am, ñun ñoo signé pétition pour mu am. Youssou Ndour ñëw wor askan wi, di ànd ak Macky Sall, di fen, di dajale. Mais entre nous, Idrissa Seck ngi noonu ci autoroute bi di egsi, le président Ousmane Sonko mi ngi noonu di egsi. Nous allons parler aux Sénégalais, nous interpellons l'armée et la police. Tey ñoom lañ fi desee, parce que ñun ay xale lañu, pare nañu, barke Seydina Mouhamed, pour suñu bakkan. Li ñuy wax mooy armée bi ak la police, la gendarmerie, c'est au moment tey seen heure moo jot ñu jël seen responsabilité, jël seen responsabilité. Dégg nañu le frère Bougane Gueye Dany, ñu ngi jël gendarmerie mu dem encercler seen TV. Gis nañu ñuy jéem ay intimidation ci Walfadjri. Youssou Ndour la ñu wax, bu bëggee taal Sénégal, parce que day ànd ak Macky Sall, ñuy teg ay deal ak képp ku mën a doon, danañ leen jaay suñu bakken. Li leer te wóor mooy la jeunesse du Sénégal est là.
Ki nag, mbokk yi, mooy ki ñu ni dafa bokk ci ñi Sénégalais yi di xaar. Xam nga, liggéey ba toll fi nga toll, wax ba Sénégalais yi xam la, wax ba Sénégalais yi ràññee la, wax ba bokk ci Sénégalais yi ñu gën a ràññee, yombul. Du la yomb de, comme ni mu ko defee. Waaye xam nga lu jafe mooy fexe ba téye sa dignité, ba jox say wax crédit, ba lépp loo xam ni wax nga ko tey, bu subaa nga mën a janoog sa wax jooju. Waaye Badara, boo ko doon jox 1 milliard ni ko toogal TFM, toogal ca jàkkaarloo googu, ñu tegalaat la sa wax ji, ñu fàttali la sa wax ji, nga jox ko 1 milliard, nga xaj ko 1 milliard bi te bañ a teg wax ji, moo ko gënal. Nga xañ ko 1 milliard bi, bañ a teg wax ji, moo ko gënal. Ndax ñun ñi ñëpp, koo ci jël loo ñàkk ànd ànd ak Youssou Ndour, doo ko wax kàddu yi. Ah, man de kàddu yi musuma ko wax Youssou Ndour, musuma ko wax TFM, musuma wax ni télé de merde la, musuma wax ni Youssou Ndour ak Macky Sall ay nangam lañu, musuma koo wax te du ma ko wax. Ndax jàpp naa ni sama diggante ak ñoom am na respect sax bu ci war a dox. Mais nit koo xam ni sa àdduna bi yépp, kilifa goo àndalul saaga nga ci man, kilifa goo àndalul sos nga ci man, kilifa goo àndalul jabolise nga ci man, kilifa goo àndalul waxal ko lu wuuteeg li nga gis ci moom nga ci man. Dégg ngeen ko ci vidéo bi, mu ni président Idrissa Seck ngi ñëw, président Ousmane Sonko ngi ñëw. Ah, dégg ngeen mu tudd ñooñu ci jamono boobu ñu demoon ci élection yi, te nee na ay valeur lay xeex. Waaye fi nga xam ni sa waay amul vision, amul gis-gis, Te xàmmewul naxekat parce que dafa yàgg ci seen biir. Te ci système carrément la nekkoon, mooy nee na ñii ñooy homme de valeur yi. Te ci jamono boobu muy xataraayo di saaga ndax Idrissa Seck, di xeex ndax Idrissa Seck, di xaacu ndax Idrissa Seck. Ndeke boobu 15 mois avant bis boobu muy wax, Idrissa Seck ak Macky Sall ñoo ngi waxtaan. Ndeysaan. Waaye nag fi ngay xamee ni waa ji gëmul dara, ràññewut, faalewut, lijjantiwut ay valeur. Xam nga fan la? Mooy bi Idrissa Seck jëlee ay jëngam, jëng boppam jox Macky Sall. Moo tax ngeen ko doon dégg ci xat fakka kablaak xat nang. Fekk Idrissa Seck li Sëñ Tuubaa doon wax naan dagg nañ jéng yi, Idrissa Seck dem jéng ay loxoom jox Macky Sall. Macky Sall wattat yóbbu. Badara Gadiaga mi doon saaga Macky Sall ak Youssou Ndour jéng ay loxoom jox Macky Sall, Macky Sall wattat. Léegi ñimeetut a tudd loolu. Léegi nit kooku nag moo bëgg a toog am benn importance bu mu bëgg Sénégalais jox ko. Maa ngi lay giñal ci Yàlla, ñoom ñëpp seen lii du yàgg, te xam nañu li ko waral. Xam nañu, nit ñi xam nañu, dañuy ceele rek bàyyi lañ naan lu yàgg, lu yónni yàgg yàggul. Lépp dana leer, lépp dana feeñ. Werante yi, weerante yi, xeex bi, xuloo bi, wuññante ay mbir yi dina dikk, waxalante yu ñaaw yi dana dikk, parce que ànd bi Yàlla lalu ko, jom lalu ko, ngor lalu ko, fayda lalu ko, waaye jomb-jomb lalu ko. Àddina képp a ko lal, moo tax du sori. Liy waral ne àddina jërul jàppee nit. Xoolal Badara troisième, xoolal troisième. Ñi mu àndal yëpp, àddina jim leen jàppee moo tax ànd bi du yàgg. Xoolal troisième bi nag. Kum fi saaga tey, démb, tey mën naa toog ak yow, parce que ba mu lay saaga Yàlla taxul. Gis nga nit ki boo koy daggal na Yàlla tax, boo koy bëgg di ko waxal lu baax na Yàlla tax. Su ëllëgee kenn du la mën a waxal naka su dul noonu. Mais xoolal fi mu jaar, ñam doon saaga démb ñemeetu ko. Élément bii ñemeetul ku ko teg. Xoolal démb Ousmane Sonko mi doon wax président Ousmane Sonko mi ngi ñëw te lii duñ ko nangu. Macky Sall dafay jaar ci suñu ay yaram ba ñu dee, waaye duñ ko nangu. Tey Macky Sall moom la wax ni moo gën ci réew mi. Youssou Ndour moom mu waxoon ni moom ak Macky Sall dañoo ànd jaay réew mi ak teleem, tey ma nga ca télé boobu, jàpp na ni lam doon wax démb du dëgg. Maanaam ñoom mën nañoo toog, ñoom ñii lañ daan wax démb, démb ay kàcc la, ñoom rus ñoo toog rek wax ko. Ah, lii bu dul loolu lan la? Boo mënee toog sa njaboot di la dégg, nga wax dara ba ñëpp gëm ko, nga xëy xëy daal ni loolu du dëgg, mooy kon na ngaa wax ni la nga daan wax ay kàcc la. Loolu képp lay tekki, loolu kese lay firi, firiwul dara, firiwul leneen, lii képp lay tekk. Kon nag fii laa leen ko waxee, du ma seetkat, du ma xutbu, du ma wàlliyu, du ma lara, du ma gisaanikat. Mais gis nga seen lii la ma waxoon ci dossier viol ba ni ñoom ñëpp ci saagante ndey xeex xulo la ñuy mujjee. Xam nga waxoon naa ko fii te loolu agsi nañ ci. Ba ma koy wax ña nga ci GCB, ma xëy Assane defe naa ñu doon def émission, xaw ma, ma ne ko lii ci saagante ndey xulo xeex xaste la ñuy mujjee, du dem. Vidéo yaa ngi ci chaîne bi, mi ngi ci GCB. Lii fa la jëm. Toog leen, may leen rek batma léegi ñu gi, parce que ànd bi Yàlla la ko, ñi ñuy xas Yàlla lalu ko, ñi ñuy ŋàññi Yàlla lalu ko, du dëgg moo ko lal. Su ko dëgg laloon ñu ànd. Barke Alxuraan. Léegi ñu commencé weerante, di werante, di xuloo, di xaste, di ŋàññante, parce que ànduñu ci dëgg. Waaw, ànduñu ci dëgg de, ñoom ñëpp nag. Te Badara lan lay liggéeyee lu ko jox confort bi mu nekk? Lan lay liggéeyee lu ko jox ci lii mu ne? Lan lay liggéeyee lu tax match day jot mu dem seetaani? Lan lay liggéeyee ba lan lay liggéeyee? Li muy def sénégalais yu bari mën nañ ko, mais sénégalais buy liggéey di ñaq Nga xam ni nga ñaqee affaire bi, doo ko defee nii. Man de du ma liggéey sama alal ba mu lew ma, ma liggéey ko am ko, ma ne xaaral ma dagg billet dem seetaani ji match, seetaani match kese muy yëkkati, jël avion dem Paris, def fa ay fan, dellu si waat, fay hôtel ni mu chéré, lekk ni mu chéré, aller retour ak lañ ko mën a kii, nga dem ñëwaat. Te nee nga yow fi ngay liggéey séentuwoo fa salaire, bëggoo fa dara. Te man gisuma keneen, gisuma laay wax de, waxuma amut, gisuma lu muy liggéey. Ah, dina baax, nañ dem rek, léppay leer incha Allah. Gis nga xaalisu sénégalais bii ñii taxaw bëgg koo leeral, ku taxaw bëgg koo dogaale, àqi sénégalais yi jàppoon kulu naa yële moo lay jàpp, Yàlla dalay weer bëccëgu ndara kàmm. Wala mi ngi noonu mbokk yi, kon loolu lañ doon indi rek ci sujet boobu, di ñaan Yàlla mu def ñu ay dëgg-dëgg gor, def ñaan Yàlla mu def ñu ay dëgg-dëgg ay nit yoo xam ne li ñuy wax day fekk ñu gëm ko, def ñu ay nit yoo xam ni li ñuy wax suba bu ngoon lu ñu gëm lay doon, waaye mu bañ a nekk lu ñu gëmul. Yàlla nañu Yàlla boole ci nit ñi nga xam ne li ñuy wax dañ koy gëm ba pare di ko jëfee. Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla mu booluñ ci nit ñooñu, dinañu dimbali, dina dimbali suñu njaboot.